Ñu jàll tuuti, ma gën a indaale yeneen jamono yi, jamono yu njëkk taarix, mooy jamono yi nga xam ne taarix amagut. Maanaam yooyu yëpp dama ko définir fii. Damay comme damay joxe misaal rek, damay bañ a xóotal ba mu ëpp. Damay téere bu ne dama cee tibb tuuti rek won la ca fii. Maanaam ci misaal, jamono yu njëkk taarix, fii maa ngi fi wax ne boroom xam-xam yi, ginnaaw gëstu gunu def ci suuf si, wuññi nañu ay jeexit, mooy ay reste wala ay vestige wala trace yu mel noonu, ay jeexit yu yàgg, ay jumtukaay, ay xor, ay doj yuy tegtale nu suuf si, waaw, luy tegtale ne suuf si day aw nit dëkke woon na ko njëkk ay jamono, ay junniy at. Jamono jooja la ñuy tudde njëkk taarix. Moom nag mi ngi séddaliku ci ñaari xaaj: jamonoy doj wu nu yett ak jamonoy doj wu ñu xacc. Maanaam doj woo xam dañ ko yett ak doj woo xam dañ ko xacc, mooy daas ko ba mu ñëw. Ci ngëneelul jeexit yii lanu xamee la njëkk taarix. Nit ci jamono jii da daan tuxu rekk di jëfandikoo ay ngànnaay ak i jumtukaay yu njëlbeenu. Bu ñu njëlbeenu bu nga xam mooy primitif, doj yu ñu yett, ay ngànnaay. Bi jamono gënee dox, seen dund gi soppiku, ñu xam léegi sawara, jëfandikoo ko ci togg ñam yi. Ci jamonoy doj wu ñu xacc wi lañu tàmbulee dajaloo, sóobu ci mbay, sàmm ak rëbb, dégg nga, ak liggéey jumtukaay yu xànjar yi. Tàmbali it di def yenn liggéey yi fànn yi. Yenn liggéey yi fànn yi mooy ay liggéey yoo xam ne maanaam fànn bu ñu ko waxee mooy aar ni ki bind ci doj, mooy ñu koy firee ciselé, gravé wala yu mel noonu, ak yett. La ko dale ca 300, 3500 njëkk juddug yonent Yàlla Iisaa la weñ feeñoon, ñu fentit mbind. Bi weñ feeñee, fentee sit mbind, la njëkk taarix jeex, taarix daal di tàmbuli. Loolu it misaal la. Téere bi itam fii maa ngi dugg ci xayu Égypte, maanaam mooy civilisation égyptienne. Maanaam xay bi ñu ko waxee mooy civilisation xayu Égypte. Égypte bu njëkk daa séddaliku woon ay xaaj. Maanaam ci misaal daal wone, dama bëggoon a wone foofu tuuti rek, mën nañoo jàllaat ci beneen. Loolu ci taarix la ba léegi. Fii Irwaaw Nadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana defoon, muy taarix jaar-jaar yi sëñ Tuubaa, moom laa ci traduire nii ci wolof. Moom itam ma joxe ci as lëf rek. Moom itam fii mu ne ak doggantal gu njëkk mooy premier chapitre, ndax dañ ko def ay doggantal yu bëree bëri ca xamale kuy sëriñ bi ak ay mbiram ba bi waajuram wu góor làqoo. Mooy waxe fi ne sëriñ baa ngi gane àdduna ci li nu wax ci atum 1370, muy 1270 ginnaaw juddug yonent Yàlla Isaa. Am nañu ne atum 1272, ca kër waajuram wu góor ca Mbàkke Bawal, mu nekk léegi ca wetu yoonu saxaar ga, muy raay bi. Boroom xam-xam bu mag bi ñuy wax Alhaaji Hamidin doomi Ousmane al Fuutiyu al Tilriyu nee na sëriñ baa ngi gane àdduna, moom mi sunna woo sunna si yonent bi, ci atum saraha, muy ni ma ko waxoon rek 1270, làqu atum samuus, muy 1346, ginnaaw gàddaay gi. Te booba mi ngi am 74 at, mel ni ay jant. Am ñu ne 72 ci guddik àllarba ci 20 fani muharram. Moom sëriñ bi, bi mu ganee àdduna, waajuram bu jigéen moo ko yoroon ba mu mat a jàngi. Mu tuddoon nag Ahmadu doomi Muhammad doomi Habiballah doomi Muhammadul Kabir. Dégg nga, Muhammadul Kabir mii mooy ki ñuy wooyee Maharam, mooy ki sanc Mbàkke Bawal atum 1194 ci ginnaaw gàddaay gi, ci li nu wax. Waaye dëkkewu ko woon, dafa bàyyi woon ab taawam Muhammad Farimata, magi Habiballah, waaye bokkuñu ndey. Moom nag sëñ Maaram mii daa desoon Jolof, fa la làqoo, ñu denc ko fa. Loolu tamit misaalati la ci yeneen téere yoo xam ne def nañ ko, muy tekki nañ ko ci wolof, jublu ci rek ñu mën a xam ne ñu mën a sukkandiku ci wolof moom itam bu mën cee jàngee. Lii itam ab gëstu la bu ñu defoon ci wàllu koor, ni ñuy woore nangam nangam, topp ko ba mu jeex, nga xam ne daanaka mën ngaa xam lépp addise ci ajoog yépp te ci saw làkku wopp lay doon, ci anam gu leer te gaaw. Dama cee tayee jaar ndax mën na noo téye fii, waaye ci gàttal daal, bu ma ci doon wax tuuti rek, mën naa wax ne koor moom nag am na 10 ci ay maanaam nene. Nene nag bu ñu ko waxee mooy matière, mooy maanaam am na 10 ci ay loo xam ne war ay mën a waxtaane la daal. Bi ci njëkk bi mooy xamale lan mooy koor, lan mooy taarixam, mooy taarixu ak farataalam ci bu ñu ko dee sukkandiku. Xamale luy koor, nga ne koor ci làkk mooy bañ a lekk, bañ a naan. Bu dee ci sariya nag mooy bañ a lekk, bañ a naan, bañ a sëy, bàyyi it mbooleem yi dogloo la ko dale ca penku fajar ba ca sowu jant bi, ngir nag yéenee jaamu Yàlla. Nga ne taarixu ak farataalam, ma ne la Yàlla, tudd naa sellam nga, moo farataal koor ci Muhammad, jàmm Yàlla nekk ci moom. Mooy diggante yooyu ñuy diggante ñaari xale yooyu ñuy def, yooyu yëpp dañ ciy génne benn révolution pour wane ne ni maanaam yi mu def yëpp mën nañ ko. Dégg nga ni ki mu ko farataale ca xeet ya ko fi jiitu woon, ca waxam ju tedd ja ca Alxuraan, mu naan: yéen ñi gëm, farataal nañu ci yéen koor ni ñu ko farataale ca ñi leen fi jiitu, ñi leen jiitu, ndax ngeen am ak ragal Yàlla. Loolu di woon ci bisub altine ci weeru baraxlu ci ñaareelu at ci gàddaay bu barkeel gi jóge Màkka dem Madina gi yonent bi defoon. Loolu itam ci koor la. Ngir bañ a guddal, am na fi yeneen gëstu yoo xam ne moom itam lu mel ne gëstu gii dañ doon andi fii, gëstu gu am solo googu xóot la goo xam ne gu maanaam dañ koo def moom itam mu aju woon ci nit ci jëm boppam, gisin wi ko àddina ji gise ak gisin wi ko gis Alxuraan gise ak progrès yi nga xam ne science def na ko yépp, di wundu ne wundul di dëgëral li nga xam ne Alxuraan wax na ko ci nit. Fii ma jox la misaal, ma ne la nit daa mas di laaj ci jamono ju nekk fan la àdduna su daytulawul sii jóge, fan la jëme, nan la atte yi wattu ak màndaxoom, mooy équilibre bi mu équilibre ak nosoom ak ni mu nekkee ci en ordre di doxe, man atte yooyu nan la ñuy doxe. Ma ne la ko dale ci ay xarnu, woroom xam-xam yi def nañu ay gëstu ci lu aju ci tëriit loolu, maanaam ci sujet boobu, ñu àgg ci génne am mbooloom ay gisin, ay théorie daal. Xalaat bi notoon ci xarnu bu 19 moo doonoon adduna bi de am mbooloom ay nene la, maanaam mbooloom ay matière la yu yor dayo bu amul yenu yemu, boo xam ne amul fenn fu mu yem, yi fi, dégg nga, yu fi nekkoon naka jekk, tey yu fi dul jug ba fawit. Gis-gis bii nag, dégg nga, gis-gis bii nga xam ne mooy cëslaayul xeltu gu ngirum nene, maanaam bu ñu waxee mooy gis-gisin bi mooy maanaam nga mooy base philosophique bu li ñuy wax matérialisme, maanaam loolu mooy seen gis-gis, mooy seen base. Mu ne gis-gis boobu da daan dàq ak a weddi amuk aji sàkk ji muy Yàlla, ba noppi di saxal ne adduna bi amul ab tàmbali te amul it ab yemu. Mu ne ngirum nene muy le matérialisme nosteg xalaat la. Xam nga yii nag ay terminologie la yoo xam ne baat yu xaw a jafe la, yoo xam ne buñ ci maanaam day laaj tuuti gëstu tuuti rek mu nga familiarisé wu ci, maanaam dégg ko. Su ko defee day daal di yomb, ndax xam-xam itam loo gis mosoo koo xam, mosoo ko am, boo ko amee lu bees lay doon te day jafe, waaye ci njëlbeenu bees gi mën naa jafe, waaye bu ñu yàggee tuuti day daal di yomb.
Moo tax mu ne fii ngirum ne nosteg xalaat la guy jàppe nene, muy jàppe matière ne mooy genn nekk gu joyu, muy le seul être absolu, dégg nga, gi fi am. Ci noste gii, mooy ci système bi, lenn du lu dul nene amul, lu dul matière rek amul. Système bi ñuy jàngale fii, li muy signifier mooy leneen existé wul ci àddina bi lu dul matière. Nosteg xalaat gii nga xam ne mi ngi sosoo ca Grèce gu yàgg ga te gën a tase ci 18eelu xarnu, mujj na di lu siiwe ci turu ngirum nene mu dàggasante, muy matérialisme dialectique mu Karl Marx. Ñooñ ñeneen ñi mooy les matérialistes, dañoo jàppe woon xalaatu àdduna bu amul yemu bii muy seen ngir, muy seen ndër lay lu mag lu seen xeltu gu weddi gi, seen philosophie athée. Ci misaal, ca téereem ba tudd Dal yu dattu yu xeltu, maanaam muy principe fondamentaux de philosophie, boroom xam-xamu maanaam waa ji nga xam ne wàllu matérialisme ci lay nekk, tuddoon Giorgio Polistere, saxaloon na ne adduna bi du lees sàkk, dañ adduna bi kenn, maanaam du loo xam ne dañ ko Yàllaa ko sàkk wala déet. Dolli ci ne bu doonoon lees sàkk, daa waroon a nekk di lu Yàlla sàkk ca saasa te mu tukkee ci neen bi. Maanaam ci gàttal, lii dafa xaw a philosophique, moo tax terme yi dana xaw a diis ci di ko dégg nii, waaye dama cee wone rek fii ne wolof itam am na mécanisme, ay jumtukaay yu muy sukkandiku ba mën a tëgg ay baat yoo xam ne baati xam-xam la yoo xam ne bu ñu ci sukkandikoo moom itam mën nañoo yombal xam-xam. Loolu itam beneen kii la boo xam dama ci doon joxe misaal foofu ba léegi. Léegi ci gàttal tamit am na suñuy liggéey, sama liggéey itam bi ma koy tàmbali itam demoon naa ci benn site bu ñuy wax Wikipédia, muy site boo xam ne ba ma fay dem mën nañ ne benn article laa fa fekkoon. Léegi développé naa ko ba mu avancé lool, ñeneen yeneen ba ñeneen ñi dolli ko ca, di ci jàpp bu baax a baax. Fi ne nii mën nañ ne àgg na ci 1113 ci ay article, jukki bu ñu mooy article, ci ay article ci làkku wolof. Loo bëgg a gëstu da nga ko ci gis. Site bi mi ngi nii. Fii boo ñëwee ci misaal, boo ñëwee fii, xam-xamu suuf si ak jaww ji ci lay wax. Buñ ko ubbee lii man yëpp ma yu ci bëri maa ko mën naa ne sax la ci ëpp mu doon mën naa ne du ma ko wax sax ngir muy nuru luñ koy ndamu wala dara, waaye lu ci ëpp daal ñoo def nañ ko fi ngir bëgg rek xam-xam yomb fi. Fii ci misaal damay jox ne xam-xamu suuf si mooy li ñuy wax géologie. Xam-xam la buy gëstu lépp lu aju ci suuf, lu aju suuf si kaw gi ak biir gi ak doj yi. Bu jaww ji di biy gëstu lépp luy jaww ak tegaloo gi nu tegaloo. Mooy indi fi fii ma indi fi ay quelques terminologie. Maanaam fi ne boo ñëwee fii ma ne jaww ji, jaww ji nag mooy mbalaanum ngelaw mi wër suuf si. Lees di gën a sori suuf si, ngelaw lii di gën a néew doole, di gën a amadi. Day mujj sax di lu fàddu ci ay fukki kilomètre ci kawewaay. Lii tax ma mën a séddale jaww ji ci ay goxi jaww yu wuute te tegaloo, gox bu ci nekk ami jagley boppam. Am na ci gox boo xam ne fatt jaww lañ koy firi, lañ ko war a tudde, wala jaww ju fatt ji. Mooy ji gën a tal, gën a fatt te gën a féete suuf. Moom ngelawam day yëngu jamono ju nekk. Fa lay niir yi di sosoo ak mboolem soppax ndikuy jaww ji. Kon ci jege mooy jaww ji ëpp ak jeexital ci wàllu dëkk ci kaw suuf ak ci climat bi ak ci ni climat bi di séddaloo. Am na beneen gox boo xam ne mi ngi tudd yolom jaww, maanaam jaww. Yooyu yëpp bu ñu ko waxee baat yi dana ñàng di xoromu nii, waaye boo ko lijjantee loolu doo nga lay firi ci seen yeneen làkk yi. Te itam bu ko nit ki xamee ci làkkam nii da koy gën a yombal, ndax tey baat bi ngay dégg rek da lay daal di jox ab baat, boo ko déggee rek da lay daal di jox am maanaa ci li ñuy wax. Boo nee yolom jaww da ngay xam ne kon ca saasa bu fi ne bu ñu la ko jàngaloon ci beneen baat, xam ngay atmosphère, ionosphère, stratosphère, extra yu mel noonu, noonu la ñu koy waxee ci français. Waaye fi ne benn baat la bu ñu la ko waxee, baat ba rek xam-xam la boo xam ne war nga ci gëstu. Waaye bu ñu la ko waxee ne yolom jaww ca saasa Baat ba dootoo ci gëstu ndax day yomb, da ngay daal di xam ne kon ci jaww ju yolom lay wax. Moo tax mu ne jaww ju yolom mooy tiim bi ñu njëkk a wax. Moom nag ngelawam, ngelaw lu yëngoo di moo ko sos, lu ñàkk a ñàkk, maanaam daanaka ngelaw amu fa. Gisoo ion jaww mooy ionosphère, ba tey biti jaww mooy stratosphère, noonu lañ ko toppee. Dama ci bañ a yàgg lool. Naka noonu yëpp fi ne nii lu jëm ci diine, boo ñëwee fii diine ci gàttal, diine buntu la boo xam ne boo ko ubbee lu bëree ngi ci. Lislaam, lihsaan, Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, fii nii yii yëpp maa ko gëstu woon dugal ko ci. Naa la jox misaal fii yonent bi, def naa ci gëstu yu yoo xam ne mën nga cee xamee yonent bi ci diggante su gàtt. Fi ne maa ngi fii ne la Muhammad yonent bi Yàlla bi ak juddug mbooloom lislaam mi, li ko dalee ca ak ganeem àddina ba ci bi ñu ko yónnee, moom la ñuy wax fii. Mu ne Muhammad jàmm Yàlla nekk Yàlla sax ci moom, mi ngi gane àdduna ca Makka atum 571 ginnaaw juddug yonent Yàlla Isaa. Waxees na ne ca jamono jooja la Abraha mi doonoon kenn ci waa Éthiopie jugoon ne day nangu Makka te mabbu Kaaba gu sell ga. Waaye Yàlla tudd naa sellam ga, alak ko, jaare ko ci ay ngelaw, jaare ko ci ay ñanaaw yu ñu naan ababil. Moom ngay gis ci saaru fiil ñay. Looloo waral ñu naan yonent bi ci atum ñay yi la juddu, ndax ba Abraha di ñëw ci ñay la waroon. Aji juróom ju góor mooy Abdullah mi gënoon a doon gone ci doomi Abdul Muttalib moom Haasim mi nekkoon njiitul Xuraysin tey sagum Makka, maanaam njiitam. Moom nag Abdul Muttalib bi yonent bi juddu mag la woon, mu at yi xawoon a diisal. Abdullah nag moo doonoon doom ji mu gënoon a sopp ngir yewu gi mu defoon ak njub gi, rafetu jikko yi ak nangul baayam gi. Dencaloon nanu ko Amina bintu Wahbin moom Abdul Manaaf moom Zuhra moom Kilab, mu nekkoon di ko bokk ci giiru Quraysh. Abdullah nag ab yaxantukat la woon. Ci noonu la génne woon ginnaaw bi mu dencee soxna ba teg lu néew ngir yaxantu ji ca Saam. Booba yonent bi gëneegul àdduna. Ci tukki yaxantoom booba la bàyyi yonent bi làqoo ca tawat ju ko daloon ba muy dëpp. Ba muy ñëw ba agsi Madina la ko gënoon a sonal, mu daldi wàcc ca ñañu daa wax Bani Najaar, ti woon genn ci giiri Xasraj yi, fa la génne àdduna. Maamam nag di Haasim moom Abdul Manaaf dafa takkoon soxna, looloo tax ñu naan Bani Najaar ay gorey yonent bi lanu. Léegi loolu tamit as lëf la loo xam ne dama la ko doon leeral ba léegi ci yonent bi. Naka noonu fii daal ci gàttal bu dal la boo xam ne dal moom la ñuy wax ñun, moom la ñuy tuddee site, dal la boo xam ne lu dul jeex ci xam-xam def nañ ko ci làkku wolof. Ma ñëwut nag fii tuuti ci Facebook. Facebook itam biñ taxawalee, maanaam liggéey yëpp bi ñu koy def itam liggéey la yoo xam dañ ko doon def ci anam gu doon goo xam ne daal gu maanaam man maa doon demal sama bopp wala sequma ko woon ak kenn, maa doon def samay gëstu di dem di dem di dem ba mu yàgg ñen ñu bari di ci yittewoo waxtaan yi gën a gi, ma gis ne lii war nañ ko gën a yaatal. Ci lañ taxawalee benn académie. Académie bi nag ñu ngi ko taxawalee fii ci Touba. Mën naa ci léegi bi bala ma ci egg sax ma war leen tuuti. Bi ñu ñëwee nag am nañ am penc moo xam ne sos nañ ko ci Facebook ngir ñu bëree bëri di ci dugg, gën cee yaatal liggéey yi ñuy def, gën ko cee wone. Penc bi moo nekk nii tey. Léegi ci biir gëstu gi tam boo ko xoolee noonu, nit ñi dañuy def mooy gëstukat yi dañuy ñëw di fi sànni ay gëstu yi ñuy def, ñi des di ci waxtaan, di ci génne xalaat. Gis nga fi ne ci misaal fii kii ñuy tuddee Sak Kebe ndongo dara moo ko fi ab lu mu fi bind fii ci gàttal sax, xaaral ma jàll woon gën la woon. Waaw, fii ku ñuy wax Dame Lo moo indi way yi. Bu ko defee gars yi ñu bëree bëri wax ci seen xalaat. Boo duggee ci biir dañ ci mën a Abdou Khadir Gueye, gis nga li mu indi fii, ñu bëri tontu ci wax ci seen xalaat noonu. Su ko defee ñoom ñëpp ay gëstukat yu nekk ci yëf lañ. Su ko defee ak yeneen yi ñuy def ñu mën ko fay tas yaatal nit ñi. Léegi bu ko nit bëggee xam dara, lii itam gis nga ko di ci wax. Gis nga lu tolloog Ñooñu ñëpp ñu ci tontu lañ ab tontonte ak kii, te loolu lépp dem day liñ ci jublu mooy yaatal ko ak nit ñi gën ko xam bu baax a baax. Boo xoolee noonu nga yooyu yëpp ay kii lañ. Waaw, liñ ci jublu fii mooy rek gën a tas ak yaatal ak lijjanti ba ñëpp bokk ci ba gis liggéey yi. Loolu daal mën nañ ne mooy yëf yi. Dégg nga, gisoo kii ñu baaxee leen fii lenn ci way Sëriñ Mbay Jaxate. Gisoo bu daat koy indi, gars yi tontu na ci ñuy bëree bëri, ku ci ne wax ci sa xalaat nangam nangam. Boo xoolee fii académie nii, lu ci maa ngi fii wax fii ne am mbooloo mu di ay doomi Sénégal daje na ci Touba ci 8 fan ci ñaareelu weer ci atum 2012. Dégg nga, ngir taxawal ab académie bu wolof. Ak jubloom, liy jublu académie mooy saytu bindiin yi fi nekkandi, mooy ni ñuy binde wolof te ñu nekk, maanaam yi fi nekkandi ñu saytu ko, mooy ñu gérer ko, def ci gëstu gën ko kii. Muy bind yooyu nag mooy arafi latin. Mooy arafi latin bu ñu ko waxee mooy araf yi nga xam ne moom la ñuy bind ñii nii ak yu arab yi, maanaam ñooy itam ñu mooy yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko binde ak yi waa réew mi jot a sos, nga xam ne am na ñoo xam ne ñu xool ko ba déggoo ci ne bii moo gën wala moo gën. Loolu benn la ci ponk yi. Bokk na ci ponk yi ba léegi dajale mbindu mag ñi, ku mel ne sëñ Bay Jaxate li mu bind, sëñ Mor Kayre, sëñ Moussa Ka, sëñ Samba Diarra Mbay, sëñ Adi Touré ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bokk na ci ba tey dajale mbooleem lees bind ci wolof ak gëstu yees ci def, rawatina yi nga xam ne dafa bawoo ci cëri académie bi. Cër yi mooy membre yi académie bi. Bokk na ci liggéeyu académie bi tamit tekki xam-xam yi ci wolof, mooy xam-xam mboolem science yi fi nekk ñu jéem a lijjanti ba tekk ko ci wolof pour yombal képp ko bëgg a kii. Bokk na ci itam defar aw tërëliinu njàng ci wolof, mooy benn programme boo xam ne man si ci sukkandi du ko jàng. Bokk na ci tamit soññu nit ñi ci ñuy bind bu baax ci wolof, di leen ci jàppale, di leen ko toppal, di leen ko nangam. Loolu bokk na ci yi nga xam ne mooy kii. Kerkeraan yi nag, kerkeraan bu ñu ko waxee mooy ñiy sukkandiku ngir àgg fa, bokk na ci ba àgg fi ñu bëgg a jëm. Bokk na ci kerkeraan yooyu mooy moyen yooyu, moyen boo xam ne yoon lay doon, mooy dañuy lijjanti ba teg ko ci yoon, te loolu def nañ ko ba yëf yi dana mën a man cee wax ak ku ne, ku ne xam ne lii liggéey la boo xam ne ay nit ñu responsable ñu ko teg ci yoon la ñoo ko sos. Bokk na ci tam wut alal ju doy joo xam ne mën naa suqali liggéey bi, te loolu nag yéen ñiy déglu lii di ko xool, yéen ñëpp ci ngeen, ndax wolof làkk la woo xam ne ak yéene ji ñu ci am lépp ñëpp la. Kon nag képp ku ci alalam mën a dugg wala loxoom wala coonaam ak lu mel ne ngir mu suqaliku, suñ njariñ la ñun ñëpp. Loolu bokk na ci li nga xam ne tax nañoo jël lii. Bokk na ci daal liñ bind ngir wane ne lii mooy suñ kii, ndax dafa waaye dafa lu gudd loo xam ne buñ ci bëggee toog dana yàgg, waaye dama bëggoon a wane fii ay misaal rek. Kon daal lii mooy liggéey yi nga xam ne ci gàttal mooy suñuy liggéey, te dañoo fas yéene muy wéy di jëm kanam, te ñëpp war cee jàpp, ndax buñ ci jàppee yaakaar naa ne bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne danañu dimbale ba réew mi yeewu amum xel, te am réew mënta jëm kanam mukk te amutum xel. Amutum xel te xelit mënoo koo am mukk di sukkandiku ci làkk woo xam ne déggoo ko, te làkk yi fi nekk dégguñu ko. Nit ku ne làkk wa nga dégg mooy làkk wa nga xam ne moom ngay demee bitig, di ci demee marché, di ci wax ak say gone, di ci wax ak ña ca mbedd ma. Loolu itam njariñul ñëpp la, ndax loolu suñ ko waxee ci la ñëpp di mën a déggante. Déggante it mooy indi développement, parce que ab téere sax boo ko joxee nit mu koy jàng, bu ko déggul du xam la ci nekk, te bu ko déggee, maanaam bu fekkee lu koy jëmale kanam ci lay mën a demee. Kon nañ jàpp ne loolu daal mooy yëf yi, loolu daal mooy liggéey bi. Yéene yi ak wax yu bëree bëri bëggoon nañ ko wax, waaye ci gàttal ngir tënk ko daal, loolu mooy académie bi. Ñi ngi ñaan ñëpp itam ñu jàpp ci bu baax. Lépp loo xamante ni itam maanaam tegu ci yoon ci leeral geeg yu mel noonu, ngeen xam ne ak jéem la woon koo xam ne dañ ko doon def ngir fas yéene yëfi leer, waaye lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko, te xam ne la ñu jublu rek mooy leeral.